Man sonn naa. Allahu akbar, man sonn naa. Fu ma xalaat dem naa fa, ku ma xamit dem naa ci yow ngir sàkku ci yow nga dimbali ma ci sama njaboot gile, ndax bu dee benn yoon sax ma teral leen ko ci sama dund gile. Bu tabaski masaana jub si sama xol day jeex, lu ma daan def ma di ko yokk ngir bëgg a teral sama njaboot gile. Man de jaaxle naa, aw ma lu ma terale sama njaboot gile. Du xotti, du xaalis, du xar. Waa lii kañ lay jeex lile? Ñaata at maa ngi toog maag sama njaboot gile amuñu lu ñu tabaskee. Su ma génnee buntu kër yi fekk ñëpp yeew seeni xar. Sama doom yi siggeetuñ ci koñ bi ndax ñàkk xar gu seen baay ñàkk lum leen terale. Te Yàlla lii kañ lay jeex? Ñaata at maa ngi koy dund maag sama njaboot gile. Xanaa ma xaar Pape Niang ak bonne volonté yile. Ay Pape Niang, dimbali ma te Yàlla tax.
Yaa muñal, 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 yaa muñal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ku tedd ki santal Yàlla bu wér. Ndimbalul Yàlla yëgsi na ci yow. Xar mi yaay boroom ak xéewal gile. Bul ñu sant, bul ñu gërëm. Ñaanalal bonne volonté yi ci jàpp ba lii lépp yemb. Yéen ñi ci jàppagul def leen ni le ngir ñu mën a dimbali suñu mbokk yi le. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Surprise tabaski social 2022 ànd ceeg ñi nga xamante ni ñoo ko yellool. Defal ñu ko sëñ Pape fi Yàlla gërëm. Ki nga xamante ni moom lañ koy jébbal tëdd na 12 at ci accident boo xamante ni doon na màggali Touba. Sunu borom teg ko natt bu tar, natt bu metti. Mu ànd ak soxna su gore, mu muñal ko 12 at. Jëkkëram li ko tàmbalee ci tànkam, baaraamu tànkam ba ci dënnam, yëgatu ci dara, xamatu ci dara. Wax dëgg Yàlla ñu fas yéene ko bett ak xéewalu Yàlla te Yàlla rek tax. Yàlla suñu boroom a ko namm ci moom. Ñu ànd ci kaw jébbal ko li nga xamante ni moom la ko Yàlla cërale te Yàlla rek tax. Aw ma lu ma terale sama njaboot gi le.
Am mbégte bu baax a baax ci li ñu gis tey ci liggéey bu rafet bi, ci li nga xamante ne Baye Pape ak mbokki internet yi defal nañ ko suñu baay bi. Nga dégg li mu wax, yaakaaruma ko woon fenn, yaakaaruma woon ne dinaa ko am. Kon bu ko Yàlla mayee jaarale ko ci Pape ak ñi muy àndal, dañ ciy sant Yàlla. Wax dëgg Yàlla di am mbégte nag bu baax a baax, ndax fekk jaam bu soxla nga jox ko moom, mbégte rek lañ ciy àndal. Di ko ñaanal moom Baye Pape Niang mi nga xamante ne lii ci loxoom lay jaar, ndax tey àdduna bi li ñuy wax rek, koo digaaleel mu war la, koo yaakaar mu war la. Jël nañ fi alal ju ëpp ji ñu koy jox teg ko ci loxoom nit, lañ ko ci def la du ci def dara. Waaye moom dippi ñi muy àndal di ko teg ci loxoom, niñ ko bëggee rek la koy defee. Moo waral sax mu koy def vidéo, ndax bu sañoon du ko def de, waaye daa am ñum séqal liggéey bi ñoo xamante ni faaw mu leen di wan ne li ngeen ma joxoon def naa ko fi ngeen ma waxoon. Te loolu preuve rek moo ko mën a indi, mooy wan leen vidéo bi mu ko defee, moo waral vidéo bi. Waaye bu sañoon da koy def te Yàlla rek tax, ndax bu sañoon bu koy def kenn du ko gis. Waaye nag liggéey la boo xam da ko séq ak ay jaam. Waaye wax dëgg Yàlla nii mu koy defee ñun dañuy dem ba ci biir sax, wallaay alasim dañuy am ñeewante ci moom, ndax guddeem ak bëccëgam, suba ak ngoon day dem ba di ci jël alalam di ko ci def. Kon dañ koy ñaanal suñ borom gën koo yokk, gën koo dëgëral, ndax moom de bu fi yàggee ñu bari seenu coono dana wàññiku, te buñ ci amoon ñeneen wallaay lasim Sénégal kenn dootu jàmbat coono. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulilah, alhamdulilah rabbil alamin. Ñu dellu sant Yàlla bu baax a baax, di wax ne que kontaan naat nañu encore, ndax gis borom kër boo xamante ne yaakaarutoon na tabaski ñu indil ko xar, Ñu gis contentement bi mu kontaan ak doom yi tey jii, macha Allah, suñu ñëwee, rawatina ay ngomeen yu ndaw la ñuy doon, macha Allah, mbégte boobu rek mooy suñu mbégte. Di wax rek ñëpp ñi nga xamante ne jàppaguñ si nañu ñëw def ci seen loxo, ndax am na ñeneen ñuy xaar te tabaski bi benn fan ci des, ñu leen di woo rek si ndimbal ak yërmande, def te Yàlla tax.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina képp kuy jaamu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, mbokki Sénégal, mbokki diaspora bi, mbokki ci international bi yëpp, rawatina sunu mbokku gambien yi nga xamante ni ñu ngi dëkkandoo ak ñun, ñuy suñuy dëkkandoo yu jàmm, sunu mbokku malien yi, sunu mbokku guinéen yi, ñun ñëpp ñu bokk sunu réewum Sénégal. Maa ngi leen di nuyu nuyoo bu sell, tey sant Yàlla sunu borom, tey di leen ko santle, tey ñaan Yàlla, Yàlla nañ saxoo sant Yàlla, muy baatu alhamdulilahi rabbil alamin, ci kàddu, ci jëf, ci melo, ci maqaama, ñu dund ko ak fierté, ci yërmande.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Waxaatal alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Cey Yàlla, man sonn naa. Allahu akbar, man sonn naa. Fu ma xalaat dem naa fa, ku ma xamit dem naa ci yow, ngir sàkku ci yow nga dimbali ma ci sama njaboot gile, ndax bu dee benn yoon sax ma teral leen ko ci sama dund gile. Bu tabaski masaana jub si, sama xol day jeex. Lu ma daan def ma di ko yokk ngir bëgg a teral sama njaboot gile. Man de jaaxle naa, aw ma lu ma terale sama njaboot gile. Du xotti, du xaalis, du xar. Waa lii kañ lay jeex lile? Ñaata at maa ngi toog maag sama njaboot gile, amuñu lu ñu tabaskee. Su ma génnee buntu kër yi fekk ñépp yeew seeni xar. Sama doom yi siggeetuñ ci koñ bi ndax ñàkk xar gu seen baay ñàkk lum leen terale. Te Yàlla, lii kañ lay jeex? Ñaata at maa ngi koy dund maag sama njaboot gile. Xanaa ma xaar Pape Niang ak bonne volonté yile. Ay Pape Niang, dimbali ma te Yàlla tax.
Yaa muñal, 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 yaa muñal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ku tedd ki, santal Yàlla bu wér. Ndimbalul Yàlla yëgsi na ci yow. Xar mi yaay boroom ak xéewal gile. Bul ñu sant, bul ñu gërëm. Ñaanalal bonne volonté yi ci jàpp ba lii lépp yemb. Yéen ñi ci jàppagul, def leen ni le ngir ñu mën a dimbali suñu mbokk yi le.